Noo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar. Waxtaan wi du mën a gudd ndax li ci àjjuma lépp Sëriñ Muntaxa wax na ko. Te lay tënku ay waxam mooy taqwallahi. Taqwallahi nag du sa xel nekk ci Yàlla ngay kër kër, ndax diggante arraja wal xawf noonu la ab jaam di jàpp sunu borom. Waaye ragal Yàlla mooy bàyyi ko xel, bàyyi xel Yàlla, ndax loo bàyyi xel rek say jëf ak say nelaw ak say lekk ak sa jàpp ak sa bàyyi lépp sa xel day ne ca loola. Moo tax bàyyi xel Yàlla mooy taqwallahi. Sharia bi itam sëriñ bi wax na ko, waaye sunu borom dafa sedd, dafa wax ne wa laqad aatayna bani israila alkitab wal xukma wan nubuwa wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala alaalamin wa aataynahum bayinatin min al amr, bayinatin min al amr. Wax yonent bi nag ne ko yow nag summa jaalnaaka ala shariatin min al amr. Bayinatin min al amr mooy saahir, moo tax tubaab yëpp a bokk nañu mel, li ñuy gis ak li ñuy xam ak nañ koy lijjantee ñoom ñëpp a ko bokk le, ndax bayinatin min al amr. Shariatin min al amri nag dafa lëmb, moo tax lislaam bari ay ngir, kenn ku ne ak ni nga ko dégg. Sëriñ Tuubaa nag moom bi mu ñëwee wutul ngirum boppam. Mboolem téere yi mu liggéey bu ngeen ko seetloo day wax ne diwa ko weesaroon man ma woy. Jawharu nafis fi aqdi nasril axbar, mawaahibul qudus Sanusi moo ko defoon, nahju qadaa il xaaj dal xaaj moo ko defoon, masalikul jinaan Daymaani moo ko defoon. Bañ na ko sax ba nee na fa xaytuma zakartu lafsa qultu fa min maani qawlihi naqaltu, loola da ko bàyyi moo ko fekk. Kon nag Sëriñ Tuubaa buñ ci dee wax moom mayam gi rek ci lañ mën a wax, ndax luñ fi mën a wax fekkoon na fi nit ñi di ko def te taxut ñu am li mu am. Jàkka yaa ngi fi woon, kaamil yaa ngi fi woon, lépp a ngi fi woon, ñu di ko jàng di ko mokkal di ci. Am na ñoo xam ne sax dañ daa naafila alxuraan ñaari rakka, téerab kaw bi ab rakka, téerab suuf bi ab rakka, waaye taxut kenn am ci lu jege li Sëñ Tuubaa am. Fa mu jaar duñ ko jéem a xam, duñ ko jéem a roy, dañ koy bàyyee suñu bopp. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee ak baayam Mamour Anta Sali da doon jàng. Jawharu Nafis bii ma wax Mamour Anta Sali jàngale na ko ci kanam, waaye ak waajur ko fa bawoon. Bi mu génnee àddina def na ku fi jàng bàyyi woon wutil ku la jàng, koo xam ne fi ma jëm nga jëm àndal ak man. Kon nag loolooy Sëñ Tuubaa, daa am lu mu xam, am lu mu gis, am lu ko Yàlla woon. Loolu mooy rahmatullahi. Te walaw la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu dogon fa nag loolu kenn du jaamu lu Yàlla nangu, te bu la Yàlla toppee doo am ko. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee sañ-sañ la am boo xam ne sunu borom ko ko jox, ak may la am boo xam ne sunu borom ko ko jox. Sañ-sañ boobee nag kenn du xam fam ko jëlee, may googee faat na kenn dootu ko amati. Mi ngi mel na nga ñëw ci këru nit fekk mu am ay teraangam ci biir këram, togg ay ñamam, bérébam baax, lépp am fa. Loola moom dara warul la ci lu dul bàyyi koog sa bopp su fekkee bëgg ngaa jariñu ci ñam. Waaye soo bëggee taalaati ak togg wala nga sosaat sa mbir, loola moom yaa ngi koy tàmbalee ci dem ba ci digg mën nga sos fa kër, te ku beru kenn du la fekk. Kon ki tax lu waaye am Sëñ Tuubaa tax, te Sëñ Tuubaa nag moom dañu koo xoolee Yàlla waaye jàppewuñ ko Yàlla, ndax lu nit dof dof xam ne Yàlla amul moroom. Loolu shirkul jaahiliya ci ñoo daa wutal Yàlla moroom, dañoo dof, waaye ñun weesu nañ foofu. Koo ne mooy Yàlla la jëkk kooka lu ko defaloon, koo ne mooy Yàlla gannaaw kooka lu ko defaloon. Kon xam nañ ne Sëñ Tuubaa dañ koo xoolee Yàlla. Nun ñii it kenn jàppewuñu Sëñ Tuubaa, dañoo xoolee Sëñ Tuubaa. Kon nag waxtaan bi mooy taalibe yi ak nun ñii. Noonu dañoo xoole Sëñ Tuubaa, nan fexe ba li ñuy xoole nu niru, ndax carte portele xoole ko boroom a tax bu ko niru dañ koy xotti sànni.
Tubaab yi sax carte d'identité bu matee 10 at baaxatul, ndax du dootu nuru boroom. Kon yàlla na nu Sëñ Tuubaa dimbale nu niru ko, ne bëgguñu koo doon, ndax kenn du ko doon, kenn du ko rey, des koy topp bàyyi koog sa bopp. Yàlla na nu ci dimbali. Yéen taalibe yi itam te tabbiwaat nañ ci biir loolee, ndax rawee nañ leen bokk ci Sëñ Tuubaa, waaye ay taalibe lañ it de yéen. Nan fexe ba nga xam ne buñ ne woon Sëñ Tuubaa yi ci néeg bii, na nga mel rek noonu ngay àgg ci moom, ci col ak set ak pëste ak dëgg. Waaye boo nee ma defaruwaat, yaay nga sa bopp. Kon nag ak taalibe fi am solo, moom la ñuy jariñoo ci Sëñ Tuubaa. Leneen lu mu mën a doon, leneen lu mu mën a doon, dañuy wax ne bu àllaaxira maa salakakum fi saqar, waxtu wu ne ñu du ko wax, waaye dañoo fàtte ne du caagee ni ab jaambura gis waa sawara naan leen maa salakakum fi saqar. Sunu boroom it du caagee ni mooy wax waa sawara naan leen maa salakakum fi saqara. Alxuraan dane illa asxaabal yamini fi jannatin yatasaaluuna anil mujrimina naan leen maa salakakum fi saqara. Ña ne àjjana ñoo koy wax noonu nag, nooy ñooña. Kon noonu doonunu ñoo xam ne dañ naan maa salakakum fi saqara, ñu naan lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna naxuudu ma alxaa'idina wa kunna nukadibu bi yawmi diin. Déedéet, noonu noo nekk ca àjjana naan waa sawara maa salakakum fi saqara. Nun génn nañ ci waxtaan bi, dañ cee génn tey lam naku.